أن رب الورى سر طريق عرى لسابقوا أخذه سبع النجيبات. له المقامات عند الله لم يرها أحد سوى المصطفى خير البريات. وكم مواهب يؤتيها معجلة للخلق من أجله رب السماوات. شيخي هو الشمس أشياخ كواكبها يظهرن أنوارها وسط الجنات.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وتقبل شفاعته من أمته ورفع درجاته، صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii ci galle Chérif Abdallah. Ku wax Chérif Abdallah, sa xel day dem ci Ceerno Mamad Lamine, ndax benn kër la. Donte am na ñaari buntu kër, mais benn kër la. Ñoom si ziyaara bi lañu bokk. Si ziyaara bi lañu bokk, ndax ñoom bokk na si ñi nga xam ne dañu wàccee gan yi, ubbi seen buntu kër yi. Gan yu bëri fii la ñu dal. Ñoo ngi fii ci këram, incha Allah, ñu fekk fi rakkam Chérif Abdallah, Chérif Baydi, ak taalibeem ba nga xam ne Alpha Isaaga la tudd. Fa tabaarakallah, ñu jox Chérif, incha Allah, mu sànni ci kàddu ci wàllu ziyaara bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Chérif.
Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Caggal nde njettuɗen Allah e denndaangal jettooje ɗe o yettirte, e yettude mo denndaangal sifaaji o yettirte, e yettude mo denndaangal maanaaji o yettirte, e yettude mo denndaangal ne'maaji o yettirte, e juulde e Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, ko nulaaɗo makko, ko koolaaɗo makko, ko maccuɗo makko, mo o hooli, o nuli ɗum e tagoore nde. Eɗen njetta Allah noon e oɗo ñalawma, ñalawma barkinɗo, ñalawma ziyaara, ñalawma ɓeydaare, ñalawma ɓamtaare, ñalawma dañal, ñalawma kisal, ñalawma daɗal. Fof ina heɓo e oɗo ñalawma. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗo ko ɓesngu Ceerno Mouhamadoul Amine woni ɗo. Ko almuɓe makko ngoni ɗo. Ko galle makko woni ɗo. Minen fof min ndarii ko darnde makko, e lomtaade mo, e lomtanaade mo, e hoɗɓe makko, sabu ko min ɓesnguuji makko. Ko almuɓe makko ɓolɓe woni ɗo. Chérif Abdallahi, Chérif Mamadou haa fayi les, ɓurɗo famɗude e galle he, ko ɓesngu Ceerno Mouhamadoul Amine. Eyyi, ɗum noon ko huunde min njettirta Allah no feewi e oɗo ziyaara. Na Allah.
Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ya rabbi abghi ghufrana zeyghi wa husna khawri xulwal kalami. Gannaaw bañ leen di nuyoo nuyu lislaam, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen santal Yàlla, di leen sant bu baax, di leen gërëm seen teewaay bu ngeen teew fii si Dumga Wuro Alpha, ngir ñëw bokk ak ñun bànneex bi, mooy ziyaara Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly fii si Dumga Wuro Alpha. Ziyaar bi nag, ziyaaru taalibe la, ziyaar ngir Yàlla la, ziyaar yokkute la, ziyaar ba nga xam ne Yàlla nee na, yonent bi ne, Cheikh Tidiane ne, lii rek lañ fiy wax. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Fii nag ñu nekk nii mooy kër Chérifaaɓe. Waaw, mooy kër Chérif Abdullah ak Chérif Mamadou. Ñoo fi mag ak seen rakk ji muy Chérif Baydi. Ñi ñëpp fii si kër gi lañ jàngee, fii la ñu bindalee baa. Waaye yëpp nag Ceerno Mama Lamine mooy suñu sëriñ ñun ñëpp. Ñun ak suñu sëriñ ñëpp, Ceerno Mama Lamine mooy suñu sëriñ. Kon nag moo tax ñu ñëw bokk ak yéen mbégte bi ak ziyaara bi. Gis ngeen taalibe yi nu ñu def nii, ubbi benn groupe tuddee ko Hizbu Salaam. Waaw, taxaw taxawaay bu baax si ziyaar bi, def si seen alal, def si seen yëpp, taxawal mbir ba Yàlla jaaraloo ko yoon. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen santal Yàlla. Yàlla na Yàlla doolu barke, dolli xewal. Seen site bi Aynou Mady TV, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, yëkkati ko ci kaw. Di ñaanal Sëriñ Habib bu Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, Ñaanal ko yokkute, ñaanal ko barke. Yéen it ñoo leen ko ñaanal yéen ñëpp. Xam naa ñu jox si nijaay bi Abdourahmane Niang, moom it si Hizbu Salaam la bokk, moom xam naa moo gën mën a kaddu, mu sànni si ay kaddu, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di nuyu Thierno Mouhamadou Lamine Ly, di ko ziar, di nuyu tamit Chérif Abdoulaye ak Chérif Mamadou, di nuyu mbokk Chérif yëpp, di nuyu yéen journalistes yi. Waaw, li ni ko sama jarbaat yi waxee rek si ziaru Duumga, ñun Yàlla def na ren la 10 at ñu fiy ñëw, te sabab bi tax ñu fiy ñëw, suñu mag moo fi jànge si Thierno Momar Lamine, moo fi jàngee ba mokkal ba Thierno delloo ko, mu indi fi ay jarbaatam tamit ñu jàngee fi. Yàlla def tamit mu won ñu Duumga, mu won ñu Thierno Momar Lamine, won ñu Thierno Cheikh Yumma Kane Ly. Mu nekk dëkk boo xamante ni boo fi duggee xéewal rek, li ko xale yi waxee moom moo fi ne, ak yiw ak tranga. Mu nekk dëkk boo xamante ni dëkku diine la, dëkku dëgg la, parce que tey jii si Sénégal bu ñu neewee kan mooy Thierno Mouhamadou Lamine Ly, mooy sëriñ bi nga xamante ni bëggulul nguur dara, bëggulul nguur dara lu dul diine ak lislaam. Ñu xam lu ñu gis, am lu ñu si gis nag, parce que jamono ju ne nguur dina fi teew, waaye ëttam bi Yàlla ak yonente bi ak Rasulullah rek ngay dégg, doo fi dégg leneen. Parce que moom si boppam nee na amul lenn lu ko nguur defal, mën a defal lu dul ñu teg diine bi fa mu war a tegu. Kon nag dañuy ñaanal Yàlla Thierno Mouhamadou Lamine Ly, Yàlla na gudd fan, mu ànd ak wér, parce que dundam suñu njëriñ la. Duumga bii nag, bi ñu fi commencé ñëw ak léegi, gisuñu fi dellu ginnaaw. Man maa ngi jógee si commune bu Diass, dëkk bu ñuy wax Bandia, fa laa juddoo, mais Haalpulaar laa, cosaanoo fii si Luggi Tooro bi. Mais at bu jot ma ñëw ànd ak sama njaboot ñu ñëw fi, parce que nee nañu la mu saf ka ko maccaa ko xam. Li ne Duumga nag, bu ko nit ñi découvrir woon, kenn du toog ziar bi toog nga toog fa nga toog. Te Yàlla def na tamit Thierno Mouhamadou Lamine Ly, sëriñ yi si Fuuta yëpp, muy mag muy ndaw, jox nañ ko bopp. Tey kilifa la si kilifa yi fi ne, lu jafe si jamono. Nga toog say nawle sëriñ, ay doomu soxna, taxaw ne yow mii Thierno, yow la ñu jiital, yaa nekk suñu kanam, loo wax loolu la, lu jafe la si këru daara. Kon nag, comme ni ko jarbaat yi waxee, ziyaar bi am na 40 at ak lu teg, waaye at bu jot day gën a yokk, delluwul ginnaaw mukk. Te mbiru Yàlla amul lenn lu siy dellu ginnaaw. Te li nga xamante ni diine kese moo ko sos ak tariixa Cheikhna Ahmad Tidiane, loolu du dellu ginnaaw. Te gis nañu waa Duumga ni ñu koy dundalee. Bu ñu déparé Dakar di ñëw fii, seen alal yëpp ñu def ko si lu ay oto, indi nit ñi, delloo leen. Kër goo dugg mu mel ni fa la Ceerno dëkk. Loolu si Duumga rek lañu ko gisee. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na sax. Ñuy ñaan tamit kër Chérif, Yàlla na gën a jóg. Du wàcc mukk nag, waaye képp ku jege fa ñuy, que boo jegee kubéer butéel boo ubbi, la muy xeeñ lay saf, parce que la ci ne moom lay xeeñ kubéer bi. Te boo ubbee fii, diine rek moo fi xeeñ ak tarixa Cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko fekkee déwén. Yéen nit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, seen télé bi ak organe média bi, Yàlla na gën a jóg ba ngeen am télé boo xamante ni dañu koy seetaan fépp Sénégal, parce que lépp lu jëm si diine ñu ngi leen di suivre fa ñu ne si réseaux sociaux yi fépp. Kon nag Yàlla na leen Yàlla gën a yëkkati, di ñaanal seen directeur, Yàlla na jëm kanam. Yéen ñi siy liggéey, caméraman yi, journaliste yi, Yàlla gën leen yëkkati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Enen kam en mbeltiima tan.
Waaw, sëñ bi nee na kontaan nañ bu baax.
Ñaago yo Allah, ñaago Allah, yo Allah hokku en wattude ni wuuri.
Mu ne ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ may fekkee ay déwén yu bëri.
Yo Allah jaɓan en golle ɗe.
Yàlla nañ Yàlla nangul suñuy jëf.
Onon arɓe ɓe ne kadi min njetti on.
Mu ne yéen ñi ñëw fii, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm.
Min manti on.
Ñoo ngi leen di tagg.
E koyɗe mon ummaade toon nde arde ga.
Si seen tànk yi ngeen jógee foofu ba ñëw ba fii.
So neɗɗo haali Tiwaawoon.
Mu ne bu nit ne Tiwaawoon.
On so daraniima diine.
Kooku bu taxawalee diine.
Kala ɗo diine dilli.
Fépp fu diine yëngu. Ak ay nitam.
Ene adda toon.
Muy yóbbu foofu.
Pour humpitde yimɓe ɓe.
Pour won nit ñi.
E mawninde diine o.
Ak màggal diine ji.
Ɗum ko huunde haande.
Mu ne loolu lu war la.
Kadi so a haali diine, a haali Tiwaawoon tan.
Mu ne boo nee diine ne Tiwaawoon rek.
Ɗum diine ne ɗoon.
Mu ne diine ngi foofu.
Wadde ɓeen so ndariniima ɗee ɗoo golle.
Mu ne ñooñ buñ taxawee lu mel nii.
Ɗum ko weltaare.
Mu ne loolu contentement la.
Koko foti waɗde.
Def nañ lu ñu war a def.
Mbaɗi koko haani.
Def nañ lu war.
Ɗum waɗi min mbeltiima.
Mu ne kontaan nañ bu baax.
Min mbeltaniima joom télé o.
Ñoo ngi kontaan borom télé bi.
Kanko mawɗo gardiiɗo o.
Mu ne ku jiite bërëb bi mooy Sëñ Abibu.
Emin ñaaganoo mo Allah.
Mu ne ñoo ngi koy ñaanal Yàlla.
Allah ɓamtata mo.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Allah ɓamta télé ɗe.
Mu ne Yàlla yëkkati télé bi.
Denndaangal dilloowo heen fof.
Ak képp ku siy yëngu.
Allah rokka mo sago makko.
Mu ne Yàlla na ko Yàlla may sagoom.
Wadde ko darini.
Ngir lu mu taxawal.
Feññinde diine o.
Mu feeñ, mu fesal diine gi.
Min mbeltiima.
Mu ne kontaan nañ bu baax.
E oɗo ñalawma.
Si bés bii.
E ñalawma kadi ceernaajo o.
O wi bésu sëñ bi.
Ko ceernaajo moƴƴo.
Mu ne sëñ bu baax la.
Mo ngannduɗaa kadi yimɓe fof ene nganndi ɗum.
Mu ne ko nga xam ne ñëpp a ko xam.
Timmal mum.
Si ay motam.
E diine mum.
Si diineem.
E tijjaaniya mum.
Ak tijjaaniyam.
Wadde en mbeltiima.
Mu ne kontaan nañ bu baax.
Eɗen ñaagoo Allah.
Ñoo ngi ñaan Yàlla.
Yo Allah rokku en wattude ni.
Yàlla na Yàlla may ñu fekkee.
Yo Allah jaɓan en golle ɗe.
Yàlla na Yàlla nangul jëfi.
Yo Allah nawru ɗum yeeso.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati si kanam.
Yo Allah rokku en wattude ni.
Mu ne Yàlla na Yàlla may fekkee déwén.
Waɗen Fatiha, salatu.
Mu ne ñu def Fatiha ak salaatul Fatihi.
Yo Allah moƴƴin.
Yàlla na Yàlla baaxal yëpp.
Yo Allah jaɓan en golle.
Yàlla na Yàlla nangu yëpp.
Onon ne kadi yo Allah timminan on.
Mu ne Yàlla na Yàlla motal cëri.
Yo Allah nawru ɗum yeeso.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu si kanam.
Bismillahi.
Bismillahi, Fatiha, salaatul Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Radiyallahu taala anhu. Ñoo ngi fii ci waañ bi. Ku wax waañ, wax programme ci wàllu restauration, wax ci wàllu dalal gan yeeg, loolu yëpp moo fi nekk. Gis ngeen ne ñoo ngi ci préparation añ yeeg fi ñu dalal gan yi. Fii fi ñu nekk nii, fii la ñu dalal gan ya nga xam ne ñoo jóge Mali, ñoo jóge Mauritanie, ñoo jóge Guinée, ñaari Guinée yi, ñoo jóge si sous-région yëpp. Ñoom fii lañ leen di dalalee. Moom la ñu wàcc fi kër gi, moom la ñu wàccee, ñooñu la ñu wàccee fii. Am na yeneen i dal ya nga xam ne ci doomu dëkk bi la, ñi jóge Dakar, ñi jóge Ndar, ñi jóge foo xam ne partout dans le monde entier, ñooñu tamit am nañu seeni dal. Dañ fa yegg incha Allah waxtaan ak ñoom si seen wàllu nekkin. Moo tax tey ñoo ngi fekk fi gan yi ñoo ngi xaw a dallu, nit ñi ñoo ngi leen di toppatoo fa tabarakallahu, laata ñoo yegg ci wàllu zikar yeeg wàllu kaamil, wàccee kaamil incha Allahu rabbi. Ñoo jaaroon si waañ bi. Boo gisee sayu matt yi nga xam ne ku wax restauration foog nga wax matt. Matt yi ñoo ngi ko dalee taxañ depuis bu ñu jàppee ziyaara bi, ñoom ñoo si nekk. Mooy képp koo xam ne jaar na si daara ji, nga jàngee fi, wala nga xam ne fii nga askanoo sa tijaaniya, yow ñoo ñëpp indi nañ seen wàll ci wàllu matt yi, wala doomu dëkk yi ñoom ñëpp jaar nañ fi ci wàllu say ya nga xam ne moom lañ fi gis nii, mooy ñu jalee ko nii, nga xam ne day togg plus de ay 40 mbana wala 50 mbana. Matt yooyu nekkul loo xam ne dafa yomb. Kon matt yooyu doomu dëkk bi ñoo ko indi, taalibe ya nga xam ne ñoom ñoo jaar fii si wàllu jàng ak bind, wala ñoo xam ne sëriñ bi moo leen jox tijaaniya, ñoom ñoo ñëw jàpp ci sayu matt bi incha Allahu rabbi. Kon ñu toppal leen rek lépp loo xam ne tukkee na fi ci ziyaara bi, si xew-xew bi, nañ ko indi ci waa Aynou Mady TV, yéen ñëpp ngeen teg si seen bët incha Allahu rabbi. Ahmad Ba, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ñu bëggoon xam rek kan mooy Ceerno Cheikh Yumma Kan Ly radiyallahu taala anhu.
ألا يا دمغ يا أهل الكرام، تلألأ عندنا بدر الظلام. لنا شرف وغنم والمزايا، لنا فضل وفخر بلا عصام. وإما شئت فقل ركن قوي ثابت غير انهدام. محمد الأمين نجل الشيخ لي صفي المصطفى خير الأنام. So mi ruttiima e Ceerno Cheikh, mi wi: ألا ذاك شيخ العصر نائب شيخه لبث العلوم الدين للحب والأدي. منايا وكنزي ثم سري وبردتي، مرادي رجائي ثم نوري ومقصدي. Ndeke ظفرت به شيخا تقيا معلما، جزاه إلهي دار قصر المسيد. فمنه رجوت اليمنى في كل حالة، حياتي وموتي ثم يومي وفي غدي. Ceerno Cheikh mo Dumga ko ɗo o jeyaa, o wiyetee ko Haroun, yumma ko wiyetee ko Yumma Kañang, baaba makko wiyetee ko Bocar Ndiaye. Ceerno Cheikh jeyaa ko e Dumga, jannginiimo ɗo biyeteeɗo Abou Mahmoud, jannginiimo ɗo biyeteeɗo Siré Daoud, o yehi to Matam, o janngi toon Ceerno Amar Gadiwol, o yehi Ceerno Hamme Baba woni toon duuɓi 8, kanko Ceerno Cheikh Yumma Kan Ly. Ceerno Cheikh wuuri ko duuɓi 80. E nder duuɓi 80 ɗi Ceerno Cheikh haali, nde o yimi Hamdan liman qad saqana, o wi abyatuha ya muridu fawun ilahi kafani, o wi 80 binndol ngol njimmi Cheikh Tidiane, wadde so mi heɓi duuɓi 80, duuɓi Cheikh Tidiane, Faani yoni kam min Ceerno Cheikh. Wadde heɓi duuɓi 80 o maayi. Kanko Ceerno Cheikh o janngini duuɓi 58, 58 ans, Ceerno Cheikh on jooɗi ene janngina. O meeɗa ɗannaade so wonaa yahde hajju, o meeɗa ɗannaade so wonaa yahde Dakar sellaani, o meeɗa ɗannaade so wonaa yahde Guinée to Ceerno Alhaji Mamadou Ɓaleejo. Kanko Ceerno Cheikh. Kanko Ceerno Cheikh noon o jibinaa koye Dumga. Kanko Ceerno Cheikh nde udditta duɗal, omo yaare duuɓi 22, 22 ans o udditi duɗal. Taw denndaangal fannuuji ko janngetnoo ko omo waawi. Kadi ko ɓuri haawnaade Ceerno Cheikh, Allah makko waawde jaŋde, Allah makko moƴƴude janngiin. Ceerno Hammet Baaba rokki mo ijaza Alqur'aana, te o reenaani Alqur'aana. Ceerno Hammet Baaba wii mo, aan Ceerno Cheikh, kala ko ñaawɗaa sari ko min gaddi, so tawi a yiyani ko min gaddi ɗum. Allah ko makko waawde nunɗude kanko Ceerno Cheikh. Wadde oɗon Ceerno Cheikh, nde o kadi o haalni yimɓe ɓe ko alhaali makko, holɗum? O wii, min mi maayata Dakar, min mi maayata jamma, min mi maayata naange hoore, maayan ko subaka law. Ɓe mbii mo, holto mbiɗa ɗum? O wii, rabbal uluwi, habli suluwi, yawmal ghuduwi, an kulli zami. Ay, wadde o wii, min subaka ko adii dawooɓe ene ndawa, taw sukaaɓe pini, halje halje suwa, min Ceerno Cheikh mi maaya. Wadde Ceerno Cheikh o juuli subaka, ko wirdi laazim e wasif, omo lele dow tagara makko, kanko Ceerno Cheikh, o ngannda hoore ma o sanki. Mere o maayiri battane moƴƴe walla o maayiraani battane moƴƴe? Ceerno Cheikh maayiri ko battane moƴƴe. O wii, waj'al khitami rabba salami yawmal idami husnal khitam. E nder ɗon noon kanko Ceerno Cheikh, holko haali ɗon? Hol konngol Ceerno Cheikh sakka aduna e nguurndam muɗum? Ceerno Cheikh sakkiri haalde nguurndam mum, sa namdama, o wi, "Allahumma khallisni minan nar." Yo Allah ɓoccitam e jeyngol. Wadde kanko Ceerno Cheikh ɗum o sakkiri, haw taƴi o gayni, kanko Ceerno Cheikh. O jooni Ceerno Cheikh ɗum ɗo fof holko ɓuri haawnaade? Ceerno Cheikh wi, "Wala tuzil fina man yurshidil khalqa ila sunnati sayyidil mursalin." E Allah, wajal mahallana mahalla diini wal ilmi wal imani wal yaqin. Kanko Ceerno Cheikh o wi aduna nana ara. E Allah, mono janngini yimɓe ɓe, woto ummo e gallam he. Mono janngini yimɓe ɓe, woto manku e gallam he. Woto ŋakku e gallam he. Te en njii nde o yahata nde ko Ceerno Mouhamadoul Amine gooto woppi. Ceerno Mouhamadoul Amine rontini, ɓeen ndontini gila e nguurndam kanko Ceerno Cheikh Yumma Kan Ly. O wadde sa namdiima kam Ceerno Cheikh, mboɗo waawi haalandema ala innama dunya ka ahlami naimin. Mboɗo waawi haalandema a rajulun qif li tasma ma aqulu. Kadi Ceerno Cheikh ni nuunɗi hay sa anndaama. Ay o haali siira, o haali siira, o haali siira. O wi golwole Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, bi hayin summa sadin ya gulamu. O wi kono wa qad qalu bi akthara min maquli, kono wala taku qawla kubbarin birami. O wi won haalɓe ko ɓuri ko kaalmi ko, kono sababu konngol am min Ceerno Cheikh woto yeddir ɓe to ala, ɓe kaali ko ɓe nganndi ko, mi haali ko nganndumi ko, kono yiddema e wondema almuudo ɗo am ɗo, woto tagi fennude keddiiɗo. O wi wala taku qawla kubbarin birami. Mete ko ɗum tan kanko Ceerno Cheikh o wi ala, waftah alal qurra'i wa ɗullabi fathan yakunu kashifal hijab. Wadde mi annda so tawi aɗa sohli goɗɗum. Eyi.